De la part du personnel, ñu dem ci revue de presse bi ak Mamadou Mohamed Ndiaye avant de nous quitter. Kebs se prépare ci ginnaaw pour li nga xamante ni moo di permanence. Tey mooy joxe programme bu bëccëg bi. Mahmoud.
Oui, Pape.
Jërë ngeen jëf.
Ayca, ñu door ak Le Quotidien. Le Quotidien la ñuy doore, mi nga ñëw ak ñun ci sénatrice ba woon Aïda Ndiongue mi nga xam ne yéenekaay bi nee nañu li ñu koy toppee wàllu escroquerie jëm ci produit phytosanitaire yi, bu fekkente ne am na, muy moom Aïda Ndiongue di ñeneen ñi nga xam ne ñoo ngi leen ciy tudd, nañu xam ne danañ def 10 at ca kaso ba. En tout cas procureur loolee la sàkku ci ñoom, loolee la leen santaane. Boole ceeg sax nguurug Sénégal mi ngi sàkku 20 milliards ak 5 yoo xamante ne ji mooy préjudice bi Aïda Ndiongue indi ci coow loolu ak it lu aju ci boobi le marché. Quotidien moo dellu ci loolu. Populaire moom it xëy ci dellu soit, mais leneen la ca gis. Aïda Ndiongue ak ñeneen ñi ciy tudd, seeni tur ñu ngi ci biir, bokk na ci Abdoul Aziz Diop, ñu tëj leen 10 ati kaso, boole ceekit alamaan leen ku nekk 5 million. Lépp loo xamante ne ji am nañu ko ci xaalis, ñu daal di koy ñu daal ciy teg loxo lu ñu am ci teranga. Yéen kaay bi nañu lii daal mooy li tukkee démb ci audience bi, lii la procureur bi sàkku ci ñoom. Aïda Ndiongue lii ay kàddoom la, nee na bijou di takkaay yi nga xam ne am na ko, valeur bi toll na ci 600 000 wala 600 millions wala 800 millions. Ci gàttal mu ne xaalisam moo ko moom, lu ko neex la ci def. Loolee Aïda Ndiongue moom moo ko wax démb ca kanamu juge ba, ba ñu koy laaj ak di ko limal li nga xam ne amee na ko ci teranga. Ci Laas yéen kaay mbir mi moo fa nekk ci xët mu njëkk, Aïda Ndiongue ak ñi nga xam ne ñoo ne la ñuy toppee mbirum produit phytosanitaire, détournement de deniers publics. Loolu lépp yéen kaay bi nañu tribunal ma nga ca woon démb. Li am ba des daal moo di 10 ati kaso la juge bi di sàkku ñu daal leen koy tëj. Ba tey Laas xëy ñu xamal Aïda Ndiongue ak pànk gu mu wane démb ci tribunal, ne ba ñuy toog di ko waxal xaalis bu mu am, di ko limal li mu yor ci teranga, li mu leen wax mooy xaalis bi maa ko moom, maa ko liggéey, lu ma neex laa ci def. Te man Aïda bi may am xaalis boobu xaalis xewagul ci Sénégal. Yéen kaay bi nañu ay avocat nee nañu li ñu koy toppee bari na incohérence, di loo xamante ne ñi ngi koy wax te amul ci boobu le dossier. Ci grand place moom la fa am moo di Aïda Ndiongue mi ngi ak sénatrice bi, mi ngi nii moom Aïda Ndiongue xëy fa sañse lu baax xam sax di xamle ne daal li tax ñu dugal ko ci kaso bi bett ko. Nee na gars yi nga xam ne ñoo ko tëj, tànk tëjuñu ko woon du ñu am lu leen neex. Loolee mooy li ñu mës a bëgg, noonee kon la ñu ko defee. Abdoulaye Wade ba tey ci grand place, mais li ko fa indi yéen kaay bi dañoo ci jaaxle la jëm, ne doomam ji nga xam ne tëj nañu ko 6 ati kaso, ay avocat ne dañuy dem ca Cour suprême ngir clamer ji fa yooyu ba ñu dellu ci gannaaw. Yéen kaay bi nee nañu dem foofee yàqi tànk la, ndax Cour suprême muy Karim Wade di avocat bu ñu fa yeggee sax li ñu bëgg duñ ko am. Ci gàttal daal Cour suprême duñu fa baaxle. Abdoulaye Wade nag nee na loolu du ko seetaan. Yéen kaay bi nañu tekk ji Wade nekkee woon ku yóbbu sént mu jeex, te xam ne Abdoulaye Wade noppi na, sóobu na kon ci ab defante. Du ñu def dara lu dul dem ci Le Soleil, xooli fa njiitu réew Macky Sall ak tournée économique bi muy amal. Conseil des ministres décentralisé démb la woon ci diwaanu Kaffrine. Yéene kaay bi dikk ak ñun ci pexe yu muy teg ngir yeesal mbay mi, bokk na ci 1000 tracteur ak 400 yoo xamante ne ji dañ koy jàppale baykat yi. Sud Quotidien dikk ci leneen, mu di SDE mi nekk ci ay jafe-jafe. Sabab li moo di seen tuyau yi fi mu jaar bari na foo xamante ne ji dañu caa tabax ay fosse. Fosse yooyu nag bu demee ba toj, tuyau yi toj, ndox mi day jaxasoo. Bu ko defee yéenekaay bi nañu bu ñu deful ndànk dinañu mës a ubbi robinet ci kër yi fekk fa ndoxum fosse, ndax ñi nga xamante ne ji noone la gaay di tabaxee ay fosse ci mbeddi Ndakaaru yi. Observateur ci lay dem jeexalee fa Pape ak yi fi doy waar yu mu xëyee, moo di nee na ñi nga xamante ne ji dañuy xeesal léegi yamatuñu rek ci ay diw ak yu ni mel. Am na benn pikiir bu génn bees boo xamante ne ji boo ko pikiiree daf lay xeesal, mais li ci doy waar mooy kii di Adi Hakim, ab dermatologue, wa dermatologue la, wax na waa Observateur, nee na ñu bari ci ñi koy pikiiru, ñii ña nga ñu hospitalisé ci polyclinique, ña ci des ña nga ci hôpital Dantec. Ñooñu mooy ñi am sens, mais ñi ñàkk sens dëgg bu ñu génn seen kër néew la ñuy doon, Pape.
Dégg naa bu ñu ko pikiiroo dañuy mel ni ñu pomme de terre bu ñu xolli. Parce que xeesal bu gaaw la quoi. Yoo xam nga ci dara day.
Ah, nga jëndloo ma ko ñaari yoon.
C'est ça. Kat da koy répété. Waaye gëj nañoo tase fi ñuy tase Kër Kumba. Maire bi dëkk Yoff. Kër Kumba dippi.